Asalaamaaleykum téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ji itam, di leen jaajëfal saa su ne si seen jotaay bu am solo bii di seen jotaayu Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, Kàggu Mag Ñi dellusiwaat itam fekk si waat fii Baye Ibrahim Thiam. Mbokk yi, Baye Ibrahim Thiam la ñu fas yéene amal jotaay. Balaa ñu def dara, dañ koy daal di jox mu nuyanteeg téléspectateur yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel ci site bu am solo bi di inforewmi.com. Baye Ibrahim, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati wa jalali tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu. Mbokk yi ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaan Yàlla jàmm, Yàlla defal leen ko. Waa Infos Rewmi, Mouhamed Lamine ak ñi nga ànd ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, nuyu mboolem ñi seetaan waa Sénégal, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara incha Allah, ak ñu ne ci biti réew. Jërëjëf.
Macha Allah. Baye Ibrahim, tey ñu ñëw ci wàllu buntu ñi nga xam ne tey ñu ngi sàkku wàllu xëy, muy wàllum liggéey. Waaw, ndax nag ñu bari moom, ni ma koy waxee tamit, lu ci bëree bari am na ñoo xam ne tey ñoo ngi yor daanaka, macha Allah, ay lijaasa. Amaana am na ñoo xam ne sax di léeg-léeg ñu am bërëb boo xam ne bërëb bu xëy la, waaye tey fu ñu xëy suba wala am fa weer wala ñaari weer, bàyyi foofu dem feneen. Loolu nan ko mën a jàngatee? Te it ñi nga xam ne surtout sax ñi amagul, ñoom ñoo gën a nekk ñoo xam ne stress da leen di topp.
Ñaareel gàllankoor moo koy gën di waral. Yaram danay tilim, bëri gàllankoor, cat topp ko, te loolu dafa laaj ñi raxas ko. Bu nekkee yaram dafa am cat, am ay gàllankoor, ngay sangoo looy ubbi ba sonn, doo ubbee ko ba ilaay mati. Dafay laaj ñi raxas li nga xam ne moo ne ci jëmm ji, su paree jëfle li nga xam ne mooy ubbi jëmm ji incha Allah. Te encore am na ñoo xam ne wàllu rab da koy def, seen àndandoo bi day bañ loolu, parce que kenn du am xabool ci ñoom. Kuñ jàkkaarloo du bëgg ñu, au lieu nga jàkkaarloo ni ko war ko bëgg mu am cofeel ci yow, waaye du ko am. Bu jàkkaarloo yow rek, bu waroon signé sax du signé, day dëpp des ñu bàyyi mu dem. Loolu ñàkk xabul la, moo tax lu nit ñi war a ut la. Boo nekkee ci biir nit, war ngaa am loo xam tout le temps dañu am cofeel ci yow, loo xam ne incha Allah, wax dëgg Yàlla, am na ci yoo xam ne tamit mën nañ cee jëflante doomu aadama yi. Ku ko laal, bu neex Yàlla incha Allah dañ la dégg, te da nga liggéey bu neex Yàlla incha Allah, bu neex Yàlla, waaw.
Ki nga xam ne nag moo ngi nekk ci bërëb, amaana gis na bërëb bi, gis na ci njariñ, gis na bërëb bi tamit lañ koy li ñu yéene ci moom, xëy na lañ li ñuy sàkku ci moom mën na ko, ba tax na qualité googu tax ñu teg ko fi mu ne. Waaye nag da ngay gis benn jamono, xëy na léeg-léeg mën naa oyof, xëy na mën naa bañ a yëg boppam, ni ma ko faral di waxee, mën na sax di payoor bi mën na nekk ay millions, waaye lu man ni 100 000 francs du ko def ci yaram bi. Te day dem ba benn jamono, xëy na cat tàmbali koo topp, xëy na nit ñi mel lu ko commencé maanaam wan ginnaaw, di ko wedd, bëgg koo jëlee place boobu. Ci wàllu samp, ka nga xam ne bëgg naa gis foo xam ne place boobu gënal na ko, bëgg faa sax, kooku fooy jëflante ak moom?
Kooku la ñuy wax dëju.
Dëju.
Dëju lañ koy wax. Bu nekkee ci barab ba kenn sempet la fa, am na yooyu utilise yoo xam ne looy takkal ak loo xam ne fi ngeen ne fi nga koy teg, fi nga koy teg. Bu neex Yàlla, koo fa génne du la génnee. Waaye sàggan la, lu ma lay wax rek, nga am ci place bu am ay millions, nay sa jëmm ji 20 000. Loolu sàggan la, baaxul di digle ca ngaay doo cangu li Alquran naan atta amru naasi birri wa tansawna anfusakum. Da ngeen di dénk nit ñi mbaax tout le temps, fàtte seen bopp. Doomu aadama warul fàtte boppam, te heure boo fàtte sa bopp, Yàlla fàtte la de. Waaw, da ngay fàttaliku Yàlla, ànd ak Yàlla, Yàlla nekk yow, nga fàtte ko mu fàtte la. Fàttaliku Yàlla nag mooy nga fàttaliku sa jëmm ji, fàttaliku la Yàlla bindee, ndax doomu aadama yi gàllankoor dañoo bëri léegi, nit ñi kenn xamul fooy jaar. Il faut nga xam ne kon sa bopp, bañ a lor kenn, waaye bañ a taxaw défendre sa bopp incha Allah. Am nañ ci yoo xam ne ku ñu wax dëju daal, képp ku ñu ko defee incha Allah, càngat 30 fan la nag. Waaw, 30 fan nga koy laal, heure boo xëyee da ngay laal, heure boo xëyee nga laal ko. Waaw, waaye boobaa incha Allah yaay raw. Yàlla baax daal, Yàlla baax na. Waaw, càngat bu am solo, ndaxte ñi ngi koy war a toggee ci cin lañ koy deferee, cin li ñuy toggee ci lañ koy teg, baxal ko mbaax, ñu teggi ko. Su ko teggee nag, nga sotti ko ci siwo bi, commencé di ko laal. Bu neex Yàlla, képp kuy lekk ci cin du la mën a def dara. Képp koo xam ne li ñuy lekk ñi ñu togg la, li jaar safara, du la mën a dara, bu neex Yàlla incha Allah, waaw.
Waaw, jërëjëf Baye Makhtar, Baye Ibrahim Thiam. Tabarkàlla Baye Ibrahim, mu mel ne loo xam ne am na solo ci wàllu woowu. Léegi ma daal di ñëw ci wàllu ubbeeku, ñu ngi ci doon waxtaan.
Waaw.
Ubbeeku, am na ñoo xam ni sax seen mbir dina ubbeeku, mais wërsëg bi war a yokk, am na ñoo xam seen wërsëg du yokk. Am na ñoo xam ne dinañ yor, mais li ñu yor léegi mën nañ ko joxewaat léegi, mais du fekkante. Lu waral loolu?
Waaw, léeg-léeg yàqulaale day am ci yàqu-yàqule. Mooy lan? Da ngay nekk loo xam ne day nekk yow da lay yàqal. Loo am léegi génne ko sa loxo, loo am rek mu indi soxla, ñu indi soxla bu gaar léegi nga indi ko. Loolu ñu dind la, loolu li ñu dind la. Am na yoo xam ne nag loo war a takk la, mooy téere boo xam ne mais loo am Yàlla dana ko téye, loo am dana sax sa loxo yi. Am na ñoo xam ne ñu am mu yàqu, mën nañu am ay millions léegi, waaye balaa ngoon ñu tes ko, ñu gis benn jigéen bu ñëw toj laal leen ko léegi. Loolu yëpp rab moo koy def. Rab day yàqal doomu aadama lu bari, ndax ñun ñoo dëkk, ñun ñoom ñoo dëkkandoo, ndax ki lay gis te doo ko gis, la Yàlla xam doy na, xam nga. Kon da nga war a taxaw sa bopp parce que waaw, jeex na. Kon bu fekkee ne meloo leen sa bopp nag, loo amu yàqal la ko. Waaw, kon da ngaa war a xeex ak moom ne ba mu dañ sa jëmm ji. Soo mënul, ndax Alxuraan ne fasalu ahli zikri in kuntum laa ta'lamuun, su ngeen xamul laaj leen ñi xam. Loolu mooy problème bi léegi. Au lieu que ñu laaj ñi xam, dañuy wax ne kii xamul dara nangam, fekk ñoom ñoo xamul nag. Yaa ngi dégg, soo xamul rek demal ñi xam ñu dimbaleel, te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, mën nañ cee jëflante bu ñëwee ba lépp lu am dana sax ci loxoom, dana ubbeeku incha Allah, te ubbeeku dana yokk. Li ma lay wax léegi mooy xabul dafa war a am ci doomu aadama. Ku la xool am cofeel, nit ñu amee cofeel ci yow nga am xaalis, bu ñu amee cofeel ci yow Ni mënu ñàkk cofeel ci yow mu ko doo am dara. Il faut bañ laa jox ñu bëgg la, di la xool, di la bëgg. Xale jigéen ñi bëgg la, ñi yor xale jigéen mooy góor ñi borom xaalis bëgg la, foo dugg ñu bëgg la. Waaye bu ñu la xasee ba kii amoo xabul, kenn du la xool. Ngay xool ci mbëri làmb yi rek, xool ko ci mbëri làmb yi rek. Du ma tudd turu kenn nag.
Te ngaa tudd rek.
Du ma tudd turu kenn, déedéet. Da ngay gis ñoo xam ne def nañ lu nekk waaye dara, da ngay gis ñoo xam ne defuñ dara sax waaye dañu am tur. Yàlla koy def. Dañu ittee, dañoo am ittee rek. Affaire yi la góor gu baax daf ne: assiru fil adadi wal xaasiyatu fi maana wal ijabatu ala qadri himmati saahibi. Dane mbooleem secret gis rek mi ngi ci lim ba. Lim ba ngay lim ba dugal secret ba mu jariñ ca la nekk. Waaye nag dëgg-dëgg njariñ pour mu jariñ la mi ngi bokk ci wax ji. Lii wax ji, li baat bi wax ci nga war utiliser. Bu dee fàttu la nga xool ayaat fat yi li mu war utiliser nga boole ko. Waaye nag pour mu jariñ la dëgg, il faut nga sonn ci yow. Li Alquran wax: lan tanaalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen am mbaax loolu li ngeen am da ngeen ko génnee, da ngeen génne li ngeen gën a bëgg, mën a am li ngeen soxla dëgg. Waaye mënoo nay, mënoo du ma génnee benn 10,000, bëgg naa 2 millions, mënu nekk. Bu nax sa bopp, doomu aadama mënu nax Yàlla, mënu nax boppam, nit ñi la mën a nax rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ibrahima Thiam, yaakaar naa loolu leer na. Ma daal di ñëw ci ñaari way dencante. Dama koy faral di wax lu bari bari, muy wàllu maanaam ñi nga xam dañu bëgg njaboot, ku bëgg am doom, njaboot gu barkeel, ñu war a fas yéene waxtaan ci loolu. Dama fay faral lu waxee lu bëri, dañuy jël rek lu ci bëri rek jël daan bi teg ko soxna si, maanaam ku jigéen ki. Waaye nag ku góor ki moom it, ndax yéen a ngi koy bàyyi xel lu ci bëri? Ndax da ngay gis koo xam ni dina la seetal ne mënoo am doom, xëy na ci yow la. Ku jigéen ki jàpp loolu, yenu loolu, amaan na sax lu ci bëri bëri mën naa féete ci koo xamante ni mooy borom këram.
Yu bëri ci góor gi la, yu bëri ci góor gi la.
Kon d'accord nga loolu?
Waaw, man d'accord naa ko, yu bëri ci góor ñi la. C'est que benn jigéen moo neex a taqal. Da ngay góor goo xam ne day nekk jabaram tey, ñu am doom, ñu dem di affaire bi arrêté. Loolu mën nañ xool ci jigéen ji la. Waaye léeg-léeg au lieu bu fekkee ne amul, demal ci docteur nga xool ba pare. Boo demee docteur mënu ci dara, nga ñëw. Boo ñëwee dañ jëflante incha Allah. Ndaxte am na yoo xam tamit li ma la wax léegi, suñu wax ji benn côté dana ci bëri, mooy wàllu rab da ci bëri. Da nga am doom, dana départ ba doom janin bi commencé màgg tuuti, mu yàq ko, mu avorté.
Mais ñu bëri nag dañu naan ne rab, ñu ci bëri bëri ëllëg dinañu porter plainte ñu bëri, parce que lu jug rek dañu naan rab la, lu rab, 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 rab.
Non, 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 du porter plainte kenn. Li mu def moo ko def, dafa saay-saay moo tax. Dafa saay-saay, loolu dafa am ci ñoom. Dañoo yor caay-caay goo xam ne caay-caay gi ne xaju ci kenn. Bëri na ci kër ñoo xam ne ñu ngi xuloo, jëkkër a jabar duñu am jàmm, wala njaboot gi, wala nga jur doom sax sa borom kër du ko bëgg, fekk kër gi tamit day am def-def léeg-léeg. Léegi li problème mooy jinne ci àll bi lañ nekkoon, te léegi daan nañ kër yëpp, daan nañ àll bi yëpp, léegi tabax ko léegi, te jinne dafa mën a fayantu. Waaw, dafa mën a fa, du bàyyi. Moo tax man léeg-léeg am yenn faj yoo xam ne du ma ko bëgg a def. Da ngay fay ni la ca war, sarax yi du ko def. Après mën na laa topp ba sa njaboot, day topp sa njaboot après sa gannaaw, mën na leen lor. Jinne fa ma gudd fan, moom du fàtte. Moom loolu moo problème, mooy caay-caay. Moo tax ñu bëri da ngay faju rab ba sonn du dañ, ndaxte liñ ci war a def doo ko ci def. Dañ lay wax nga ne ah, doo nga tayal ko ci. Te man nag du ma bëgg tamit di la fayal say sarax, ma la koy defal. Wax dëgg Yàlla, mën naa ci dimbalante yow li ma mën, waaye say sarax def ko nag, loolu rek la.
Mais est-ce que du sarax yi parfois yi ngeen demandé muy diis? Léeg-léeg nga gis loo xam ne dañ naan la xëy na lu jógee ci suuf, amaana ñu woyefal ko, génne ko muy ay pepp yu dem. Mais am ñoo xamante ni parfois ñi ñëw léeg-léeg xëy na seen doole bu demeewul noonu, est-ce que du loo tax ñuy dem ba tayal ci mbir mi?
Man sarax 1 kilo ceeb sax dama day génn ci man, dugub ak ñebbe lépp. Waaye bu ñu xoolee kenn ki ne li mu am, boo jëlee tur ki xam soxlaam la, boo isaa bi li mu la jox, da lay jox chiffre boo xam ne lii mu la jox mooy sarax bi, lii kenn mënu ci dara. Mu def ko, mu ñàkk ko def, mu mel ñaare comme xar mu weex.
Mais ñu bëri dañu jàpp ni lu ci bëri wàllu dóor marta da cee bëri, wàllu chantage. Ñu bëri dañ naan la mën nañ dem ba ci kaw géej gaag rey nag ba fële dugal fii. Xam nga yooyu dafa dem ba benn jamono boo xam ne askan dañ dem ba seen xel xaw a jaxasoo ci wàllu sarax yooyu. Moo tax sarax yooyu am na ni ñu demee, boo leen tuddalee sarax rek, dafa mel dañu commencé di reculer, di dellu ginnaaw. Te yéen it nee ngeen mënu leen def sans que sarax bi mën a génne.
Sarax mooy li nga xam ne moo wéeru ci gannaaw doomu aadama. Da nga soxla dara, sarax ne seen diggante.
Mais sarax bi lan moo leen koy génneloo?
Ah, day génn, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne sarax dafa baax. Sarax dañ ko war a def, ndax sarax ñaar am na duy guddal fan te day fegal lu bëri. Nit dana war a am lu ko war a jot, mu génne sarax, mu génne ko, mu dem. Am benn waay boo xam ne ku sori woon la, ndeysaan, dafa Yàlla ko mayoon kashfu. Bi ñu xëy ne suba sa nag bi dana dee, mu xëy yeew nag bi, génnewul nag bi. Ñu xëyaat suba, ñu ne ko sa fas bi suba dana dee de, mu xëy te fas tamit génnewu ko. Ca gannaaw suba gi ñu xamal ne ko moom mooy dee, ndaxte la ko waroon a jot da ko génnewul. La ko waroon a jot da ko génnewut. Loolu la. Léeg-léeg nga war a génne dara, Yàlla ñëwanti loolu nga génnee, xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa, Alquran wax, génne leen seen alal ji sarax. Yaa ngi dégg, ndax dana ko laabal, dana la kii, dafa am solo. Waaye duñ ko def, pare wuñ ko. Loolu laaj nit day moom 2 dërëm yi moo koy gënal jëmmam ji, te jëmm ji moo liggéey 2 dërëm, 2 dërëm liggéeyul jëmm ji. Lu mooy problème, waaw.
D'accord.
Waaw.
Mais yéen, li ngeen calculer foofu ci wàllu sarax, fi may daanelee foofu sax mooy donc wàllu sarax, bu leen ko, bu ko, maanaam ki ngeen di jëflante bu ko génnul, loolu maanaam mbir mi mën na nekk inconvénient ëllëg ci yéen, mën na leen sonal wala?
Lu koy tere? Man maa ànd ak bu dee fekkee man yow ñu ànd ci banque bi, nga leb fa xaalis léegi, man ma témoigner léegi, yow boo dawee ku ñu jàpp?
Ah, ngeen foofu ngeen ko yóbbu.
Boo dawee ku lay jàpp? Xam nga li problème, ndax jinne dafa saay-saay. Am na yenn yoo xam dafa laaj sarax, génneel sarax si nga mucc ci moom. Day indi condition noonu, lii ngay lii la ñuy daa ko mën a yow. Kii mën naa ko bàyyi waaye condition nangam na def nangam.
Mais parfois ñoom ñu war de.
Ah, kan ñoom jinne yi? Boo defee li ngay def duñu war. Boo defee li ngay def, man mën naa ba kii, waaye ci temps nga génne temps def ko, ñu dem nga dem. Mën nañ ko, waaye defuñ ko nag. Yow duñu la wax dara, mañ laa ba de, waaye sa njaboot. Waaw, mën nañ topp sa njaboot, topp si sëtt, mën na leen yàqal. Moo tax yu bëri du ma ko nangoo di faj côté boobu. Moo tax man naa ko, waaye du ma koy faj wax dëgg Yàlla. Côté yu bëri dama koy daw, ndaxte liñ ciy jëflante doomu aadama du ko def.
Lan moo tax nga ne doo ko, mais ki indi loo xam ne war na nga wax ak moom ba jubóo ci kàddu, lu tax doo ko attaqué loolu?
Bu fekkee def na li war, danañ ci jëflante laa wax. Bu fekkee ne matul nag li mu wax moom du ma ko def wax dëgg Yàlla, ndax jëflante naa ci koo xam ne bu ma tur nag, jigéen la, amoon ndombal tànk bu macha Allah bi ñu ko faloon. Wax dëgg Yàlla, avant ñu koy fal nag affaire yi métti woon, ñun ñu waxtaan, ñu jëflante ba Yàlla def ñu fal ko. Waaye la desoon ci xaalis yi du dara, presque du dara. Man jéggal naa ko, wax dëgg dara, waaye dafa war du mooy du ma jël bañ wàccee ko. Ñoo ne fii bu yàggut ñu toog waxtaan, muy joytu, waaye man ne ko wax dëgg Yàlla, man mënuma ci dara, waaye nañ jéemaat ba xam rek, ndax wor baaxut. Képp ku lay ñaanal Yàlla am na cër ci yow. Ni mu la ñaanal ba nga ubbeeku, mën naa defaat leneen ba nga tëj, waaye Yàlla musal nag ñuy faywante. Baaxut, julli du faywante.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ibrahim Thiam. Mu mel ni bunt yi ñu doon waxtaanee, li waroon ne sunu kanam bëri na. Mu nekk loo xam ne am na solo lool. Waaye fi may daane léegi yow, xam naa ci tàggatoo bi tey, métier bi ngeen nekk, nekk na métier boo xam ni métier bu doy doy war la. Ñuy gàmm ak ñuy ras dem bokkul niñ koy faral di waxee. Am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci métier bi, amaana di ki dugal loo xam ne naka su dul noonu la. Looy tàggatoo ci cadre boobu?
Waaw, cadre boobu nag loolu Yàllaa ko def. Ñaareel foo dugg rek da nga fa gis ñaar. Loolu mooy waral yow miy liggéey nga gën a am jom ci li ngay liggéey ba résultat génn. Ëllëg ñu xam ne kii ci li mu nekk dara. Lépp loolu kër goo dugg la nga gis kii baax, kii doy waar. Nga dem ci place métier bi, kii am xam-xam, ki amul xam-xam. Waaye ñëpp dañuy sóobu. Am na ñoo xam ne rek la Yàlla xam ne Yàlla na Yàlla baal, leneen moo leen ci dugal parce que waaye lii luñ tàgg loo xam ne la luñ tarbiwu la. Waaw, kon ba léegi li ma la wax léegi, ñi ñuy seetaan ñun xam nañu da nga nekk bëri na mag ñu nekk ñoo xam ne tey ñu siiw ci àddina, ñu siiw fee ci Sénégal, ñu siiw ci àddina bi tey. Wax dëgg Yàlla, liggéey na ñoom bañ kontaan ci ñun, yëkkati loo xam ne jox na ci te moo ñu gën a ay millions. Da ngay li ko xam da lay jox kayit goo xam ne tey kayit gi tey li ci nekk tey mën naa tukkal àddina, moo lay gënal. Boo ma joxoon 1 million du ma la ko jox, ndax man kayit gi moo ma gënal sa xaalis ba lu ma ci mën am moo ko ëpp sa xaalis ba, parce que ñu bëri xamuñ loolu. Ànd ak loolu nag, suñu wax dëgg Yàlla, suñu waajur yi ay ñànkat Yàlla lañ, waaye tooguñ pour xaarlu, waaye dañoo góorgóorlu tamit ba jéem ci am ñun tamit, wax dëgg Yàlla, comme nañ amee woon. Ndax góor dëgg daw ne sama baay mooy nangam, waaye da nga fexe nekk man maay nangam. Loolu mooy doomu aadama, waaw.
Jërëjëf Baye Ibrahima Thiam, tabarkàlla ci tàggatoo boobu nga xam ne ni mu daanelee mu nekk loo xam ne am na solo, tabarkàlla. Ñu di ko santaat beneen yoon, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doolee ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxaat daareen ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi itam, sa borom bi di ko defal ndam, di borom xam-xam. Mbokk yi, mu mel ni numéro yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 565 65 35 wala beneen numéro bi 78 205 55 55. Di nuyuwaan mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi, caméra bi sëriñ Baye Sidi, mbokk yi l'infatigable, di ko ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal ko. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, tabarkàlla, ci wàllu réalisation bi itam di ci jàpp lu am solo. Ci wàllu animation bi, ci wàllu présentation bi, seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Mbokk, Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.